Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Da ñu dem yéeg, mu ngi noonu, waaye man keeruma lool. Léegi ñu commencé naan ko sël. Foofu yaa tooñ, foofu maa tooñ. Non, non, man laay wax ne nii sañse na moom, def na costume bu jekk, tubaarikàlla, costume may ma paas. Yaay dafa mën meer bu jekk la rek bu toog, tubaarikàlla, borom Safir FM moo dajale woon seetkat yi, ñuy seet ak ay docteur di wax ci wér-gu-yaram. Tubaarikàlla, lan la ko jeeg di yabe, waaye dëgg rek la dul nangu, loolu kese la, dëgg neexul. Kaay yow mii mu ngi nii, xam nga man moom lu nit ñi ragal a wax, man maa koy wax, man maay ma fit, man maay ma fit. Mais yaa ngi koy may buzz, waar loolu du dara, bàyyil ma may ko buzz am man loolu man awma ci problème, loolu noonu du dara. Mais en tout cas damaa alerté parce que je suis sénégalaise te yéen ñëpp gis ngeen li xew. Du noonu, man faale ma ko ma fekk si ci sama kii waa surtout sangoone biram jigéen sama waa ji namm naa la. Yaa ngi dégg, ich sag meine Wahrheit einfach, la ca des lépp nag alles mi scheiße voll égal. Waaw, surtout sangoone biram jigéen mu ngi noonu. Waaw, man kenn moomu ma de, ma gisee dëgg dama koy wax. Après nag la ca toppaat ak la ca nekk lijjantiw ma loolu. Deux cas musu koo am, waa baax na mu am yooyu noonu parce que boobu ba tey waaw mu ngi noonu. Xam nga moom ndeysaan mu ngi tàllaay boobu ba tey parce que boobu soxal musoo duggagu ci woon, mais amul benn problème, loolu garaawul. Man la ciy taamu. Popet nee na na dugg. Pourtant moom nag kii nag la war a laay far. Ana Popet? Popet fii def fi demande nii lay def di ma duulal. Su ma fayee live bi mu naan ma damaa ñëw nga fay live bi. Pourtant moom Popet a ko yóbbu kaso de, xanaa xamul ne Popet la. Dem leen ngeen tuddal, ngeen bindal ko turu Popet. Du ngeen ko bindal Popet.
Génn ci man.
Moom la de, moom mii la, moom moo ko tëj.
Ba
Dem leen ngeen bindal ko turu Popet. Moom moo ko de dem daa di koy bind, journaliste yi invité ko, mu woo ministre bi, daa di koy defal interview.
Da leen di Man leen di tooñ de.
wax ay bal. Moom la de. Billaay Popet la, mu ngi toog.
Sama bàjjen day wax rek. Nee la du man de, man la Poupette dof bi. Du man de.
Waa surtout sangoone biram jigéen nag, tubaarikàlla, xew nga nag. Mayal sa noon yi ndox.
Falma Tella Yaasin amul ngoone sabel tubaarikàlla la ma sasa.
Dégg nga lii.
Waaw, déggal loolu. Sama bàjjen di sa sérieux bi.
Ah, vraiment. Mayal sa noon yi ndox, mar nañoo naan. Xew nga nag, xew nga, macha Allah. Tuf.
Ah, sant xale maire di jooy.
Catu moroom.
Maire di jooy ma ne Yaa sa sérieux bi tabaarkàlla nangu tappari si ne kase.
Ah, dinañ jooy ba dagg de.
Nangu.
Ah, yaa ko fi xaar nag luy loolu.
Saari nangu ngeen yéen doo leen nangu.
Yaa ko fa am de, teel a nangu day yombali dóor.
Ba pare bàjjen ay xoolal ay star ñoo taxaw. Naa ma xoolal.
Ah.
Yow na la kenn laal rek doxalal.
Yow kenn du la laal. Waaw, ba pare nag tubaarikàlla jéeg bi nag jox la bopp, tubaarikàlla jéeg bi ci ruq bi.
Ndeysaan rab bee ma bëgg moo rab, xam nga ñoom dañoo bokk benn rab.
Waaw.
Mooy rabu ambiance, mooy rab bi yow xoolal.
Dof.
Roxu déglu ma attentivement. Roxu, est-ce que xam nga ne Maam Ndiaye du déglu galañ? Fu mu dégg galañ day tëb, même su doon nelaw day tëb. Nañoo bokk rab boo xam ne mooy sama rab bi nga xam ne moom laay tëdd bëgg dama may jëndaloo ay tama, ay clavier, ay guitare. Rab boobu la ñu bokk.
Waaw, moom moo nekk ngumburu yaata la, ngumburu la moo nekk rab
Voilà, mooy rabu ambiance bi. Man su ma déggee galañ du ma mën a téye sama bopp. Tey damaa teg musique bàyyi xale yi ñuy déglu, ma ne damay añ. Waaye bi ma déggee mbëf bi ci suuf, tubaarikàlla masàllaa, cuul bi ñu sàjj cuul.
Mbaar ak bëpp ak bëppër.
Barki yonent bi damaa suur añ. Dama ñëw rek siif sol grand boobu rek siif naaw. Ba pare ma damay siifee.
Dëgg la.
Ma damay sëq ci suuf tubaarikàlla rek sànni ci kaw.
Dëgg la. Dangaa mën de.
Loo fecc mag laay fecc.
Xanaa xamoo sa baara mbay dafa diig.
Voilà, ba pare dama koy tëmbal bàjjen, bàjjen yaa ngi gis dama koy diigale ci suuf yi di ko tëmbal.
Sa baara mbay dafa diig, dangay lalli.
Waaw, damay laal ba pare dama koy tëmbal. Dama koy tëmbal ba nga yaakaar ne damay daanu.
Dangay lalli.
Tubaarikàlla rek ma siggi. Tubaarikàlla daay
Loolu baara mbayu kii la. Li ngay baara mbay noonu loolu.
Téema la koo may.
May ma ko loolu, benn fecckat da ko daan fecc Pikine, Abdou Xaadir Kasaamuna. Baara mbayu Abdou Xaadir Kasaamuna rek nga siif.
May ma ko nii en direct ma gis.
Léegi xaaral ma dem kii matériel yi, xaaral.
Tubaarikàlla.
Xaaral ma wàcc.
Indil matériel.
Xaaral ma wàcc, ma sol grand boubou bi.
Dëgg la de. Wàccel ci suuf, dëkkoo kenn, luwe woo këru kenn, sa këru bopp nga luwe.
Non, maa ngi ci Foyer bi nag.
Yaa moom ko sa bopp.
Balaa ñu maa génne. Génn ci.
Xam nga ne lii nii tubaarikàlla kenn ñemew ko.
Déglu rek.
Heure bii 23 heures ngay am ambiance. Loolu boo amee titre Te ngaa di kii Salam Diallo trij mbax rimbax papax gigi gi tas sa mbax tas sa mbax.
Bàjjen déglu ma ci foyer bi.
Xam nga way yee waaye Rimus Bambay sama waa ji nuyu naa la. Popet am na ko la may train.
Ndeysaan, ne ko yàlla gudd fan. Léegi bàjjen, même ma sol grand boubou bi.
Defal grand boubou bi. Dakar musique a ngi noonu. Bambay Bambay bi nuyu naa la, Rimus Bambay.
Bàjjen, neel xale ñu may ma ma sol sama grand boubou bi léegi ma.
Waaw, moom ambiance am du ci sonn du ci tàyyi. Defal xale yi, xale yi nee nañ nga def Mortala Fall garmi nga.
Waaw, léegi nee leen damay sol grand boubou bi, tenue yi laay sol, tenue.
Am énergie.
Waaw, dama am May feccee.
Mu ngi nii. Xam nga ne li muy def nii, boo amul kayitu dof ci Europe bi mënoo ko. Xam nga ne lii bu police ñëwee kenn du ko jàpp yóbbu. Xam nga ne fii ku ne xam na ne à partir de 22 heures bal tàqu fetal warta jóg. Waaye kayitu dof yi mu am moo ko permettre fi mu toll nii. Ah déedéet, arrêtel, lii nii dafa gàtt. Waa kii mooy doom.
Opération bi dënn bi la.
Yow fi mu toll ba pare ndeysaan mbiccu yàlla na ko yàlla yërëm, mbiccu Sonko, ma ne ko ci mbiccu yàlla na ko yàlla yërëm. Ba pare te yow Pope dangaa mel ni ku nekkoon bale Sorano ni ngay lallee noonu. Loolu waa bale Sorano ñoom ñoo koy fecce. Boo déggee rek dégg nga lii la ñuy wax fecc. Barki sëñ Touba, nday xadi ñang fa mu tëdd nii tey bu yeew woon tey doo defaraat sa toogaay. Barki sëñ. Léegi wuyu ma, lii nii dafa gàtt, il faut nga am loo ma may ma dafoo ko. Dangaa lalli, xam nga boo laalee dangay lalaat lalaatal ma dafoo ko. Photo bi taf ko s'il te plaît. Ban photo laay taf, chéri?
Waa xaaral, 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 dënn bi calmé wu. Xaaral dënn bi baaxul.
Xaaral Tuuti mu naan ndox, dangay naan kii Sprite. Dëgg la, liggéey bi dafa metti.
Ay.
Tata Ndeela kay sañsa la def, tubaarikàlla macha allah. Tata Ndeela def na costume, sañsa rek la mën. Man nag awma benn kii ci moom, dëgg kese laa ko wax. C'est que nag tubaarikàlla chez Soxor Musóor, je véhiculer le message. Su ma amee fi mu toll véhiculer message moom, man maa ci toog. Dama doon jàllale sama message rek, c'est tout. Fi ngeen bëgg a indi guerre, guerre du fa am. Fi mu toll forox sër dañuy dem aju. Képp ku ci amoon sa naqar ak ku ma cottaloon da ngay dem naan ko nii la mel, lii mooy jikkoom. Mun mu ñëw Sénégal mais tëjal ñu ko, portel plainte, ñafal ndeyam. Sonal nañu, lëjal nañu, mu ngi noonu, mais loolu amul problème. Yaa ngi fi kii na baax na, yéen a ngi may dégg, waaye yéen man du ngeen ma bàyyi. Yandee la Maajoor Juuf mii, yandee la sama yaay la, tubaarikàlla moom tubaarikàlla ku ne xam na ne Maajoor Juuf borom RNDC garab gi moom mooy papaam.
Tubaarikàlla, suñu maam jooju Maajoor Juuf, nga xamante ne dégg na ministre, dégg professeur, fa tubaarikàlla macha Allah, nekk président. Angel Gueye, nuyu naa la. Loolu noonu dëgg la woon rek, am sama vérité bu ma doon wax rek, wax ko. Bal tàqul, fetal jógul, arrêté leen. Fi ngeen bëgg a dugal guerre, foofu du am guerre. Fi mu toll nii, même sax moom bu geerul, waa Foroxsër ñoom ñoo ciy langaamu. Baax na. Waa ana Popet dafa wàcc, xaaral ma ñëw fay. Non, non, loolu noonu amul problème. Man xoolal, mbaa xam nga ne yëguma woon ni sax ni taal na. Man dama doon taal ni rek di wéttali ko vraiment. Su fekkee nag tubaarikàlla yaa ndeela li ma wax dalaa déranger, maa ngi jéggalu intellectuel au niveau bi. Li ma wax aayul, ma ne ko ci li ma wax aayul. Kan laa wàcce? Duulkat yi ngeen doon, saytaane yi. Man dinaa wàcce Popet. Ana Popet? Mënoo leen a bàyyi fen ak jaxase. Fu nekk ngeen di bëgg a jaxase, mais bii nii du yooyu. Popet sama wàccew ma ko di sama réseau bay leeru. Barki Seydina Mohamed, wàccew ma ko. Man damay ñëw sax fay, damay tëddi, suba damay liggéeyi. Du noonu. Maa ngi leen di souhaiter gute Nacht, bonne nuit. Maa fi jaaroon. Madame li dama jommi di nit ñi dañoo saytaane, mënoo leen bàyyi jaxase. Wax dëgg Yàlla, gute Nacht. Fi mu tollu coow lii paase, ku nekk naan lu tax duggoo ci, lu tax duggoo ci. Fii à papa, nuyu naa la. Da ngeen may bëgg di ma gis ci ay détails tout le temps. Xuloo énergie koy def, xuloo ma xeexuma. Su ma amee sama dëgg damay ñëw wax ko, su ma ci paree pare naa ci. Histoire ma xoolal maa fe xanaa dangaa juum, doo yëkkatu live de, waxal booy wax di torox. Lan la baa jàmm, da nga juum. Xale bu pertal bee, xale bu mbal bi.
Doo nit ku baax, dama rek.
Dama lay yàq de, ay bal laa lay wax. Waa lan la, dangaa yéeg nii pour clin d'œil ma wala lan la?
Loolu tax dama yéeg.
Dangaa xaama sarax la wàcc la. Bismillah.
Nga mbokku jàmbur nga.
Day ñëw def ma ko parce que si dëkk bi laa dëkk. Ñu ngi may ŋawtu ŋawtee boobu ba tey am nogay buñ ko taal, bu ku ñu taalal peneen am nogay jàppal nogay, am nogay jàpp. Saa yi buñ ko invité mun a am nogay jàppal nogay, am nogay am. Ñii dañuy gëm, ñii duñu gëm, ñu bëgg a gëm ñu ngi gëm. Parce que dama sonn, j'en ai marre, dama sonn, dama sonn, dama jaaxle. Saa yi bu bëggee live, sama papa sama yaay rejeté ma ne ma bul live, parce que dama am waajur, am papa, am yaay, damaa sonn. Parce que si dëkk bi laa dëkk, defuma fi daraay fuusaa, defuma fi daraay ñàkk fayda, fulla laa fi def, fayda, personnalité, liggéey. Su ma amul sama liggéey, toog naa sama ruq, jàpp sama ñàmbur. Damaa sonn. Loo xamante bi depuis daaw ba tey, depuis daaw ba tey am nogay jàppoon nogay. Du ma wax daray ñàkk fayda, du ma wax leen luñ may téewee, du ma wax leen loo xam dañ ma koy xeeba, du ma xaste, du ma saaga, waaye damaa sonn, j'en ai marre. Njëkkoon nañ fee wax, waxal ma lu la weng wengaaral, ma noppi waale ko su affaire dorog. Te lu ma xam lu bëri ma teg ko sama biir lo xam lu bëri ne patak moom jàpp ko, jàpp sama ñàmbur. Saay bu ñu may jaay su laa yoree sama papa sama yaay, nga bëgg a génn, bëgg a yàq sama vie, ma nekk xale bu ndaw, nga bëgg a yàq sama vie, nga bëgg a yàq sama vie. Ne Nogay Kara moom moo rey sama papa ba lan loolu. Ne Nogay Kara moom moo rey sama papa. Gis ngeen ñëppal, bu ma kenn woo, bu ma woo, bu ma kenn woo laala ba, bu ma kenn woo. Parce que
Nogay, Nogay,
Nogay, sonn.
Nogay.
Dama bëgg dama sonn.
Waa Nogay, waa Nogay, Riri mooy wax. Waa déglu ma.
Ama weeru waay.
Waa Nogay, Nogay. Waa déglu ma nag, Nogay, Nogay.
Nogay Kara jàpp Nogay Kara, dama Bëggatuma dara sama àdduna, bëggatuma.
Yow defoo dara, déglu ma. Yaa ngi may dégg.
Di liggéey, dama sonn.
Nogay, Nogay.
Dama sonn, barke Sëriñ Modou Kara Mbacké.
Nogay. Yow mënoo ñoo wax loo xam ne gisuñu ko, xaaral.
Yaa ngi génn.
Déglu ma Nogay, yow doo mawti, mënoo rey nit. Nit mënoo rey moromu nitam. Yàlla mooy décider rek. Yow mënoo si dara. Yow au contraire, li nga def dafa baax Nogay, parce que da nga sauver ay vie. Da nga sauver ay xale yoo xam ne ay innocent lañ. Ay xale yoo xam ne demandé wuñu dara pour ñëw ci monde bi.
Rumus, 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 may ma, Rumus, may ma lii ma. Rumus, dama dem këram, mu ne ma: Nogaye Kara, dama feebar, amatuma lu ma dundalee tee xale yi, dama bëgg nga vidéo comme soo ko am na doole nga dugg bind sama numéro, bu ko defee ñu mën a may meew ak couche, ndax mënatuma yore xale yi. Assistante bi daal di vidéo, daal di dugal, moom moo bind numéro, moom moo dugal de. Ma dee après ma boo demee di live, jàllale ma lii ndax mënatuma. Ma ne ko ah rek, ma ne ko dinaa la jàllale, may la ko ndax koo dugal. Ma dem ma toog, mu ne ma: Nogaye Kara, waa Sonko yee may solo, génnal vidéo. Ma génn ko. Rumus, ma fekk si biir kose bu daal di ma ne: xamoon nga ne dëgg ñëw fii sama ah, xamoon nga ne yow, xamoon nga ne di ma fekk fi.
Ñëpp xam nañ lan mooy dëgg bi, te ñun ñëpp yow lañu àndal. Ñu ngi waxuñu sa kanam, sa kanam, sa ginnaaw lañu nekk de, ñu ngi si sa kanam. Parce que nit boo koy jàppale doo dem si ginnaawam, si kanamam ngay def pour lépp loo xam ne da ko war a dal, mu dal si sa kaw.
Mu toog ma ne ma carrément dama lay yàq.
Ñun ñoo lay protéger pour cas bi Nogay. Da nga sauver ay vie, ay vie nga sauver. Yow li nga def dafa rëy. Yow ministère des enfants, xaw ma nan la tudd, da la war a woo. Ministère de la femme da la war a woo. Yow dañ la war a protéger parce que da nga def loo xam ne mënoon nga maye silence ne lii mën na la andil problème wala mën na la andil li nekk di xew nit ñi, mais da nga dénoncer, da nga wane, génnee ay preuve. Looloo waral ñu jàpp ko. Te moom liñ ko teelee génn nii sa génnee nii, c'est pas normal. Kii dafa war a tëdd lu ëpp lii. Yow ñu bàyyi la, au lieu nga dem gérer sa vie, nga ñëw di def ay menaces. Ba pare Nogay, il faut nga def contre plainte, il faut nga plainte ko pour accusation que yow yaa rey papam. Yow mënoo rey papam bay rey papam. Plainte ko parce que da la accuser que yaa rey papam.
TikTok du jeex, parce que dugg ci TikTok du jeex, parce que sama doom day màgg, parce que dugg ci TikTok jeex na, c'est fini. Waaye saa bi nga ne Nogay
Nogay, plainte ko, da nga koy def plainte, da la accuser de meurtre.
La la def.
Da la traité que yow da nga rey nit alors que reyoo nit. Jege woo fa papam fi mu nekk ba koy mën a rey. Na génnee preuve que yow yaa rey papam, yóbbu ko si yoon, mu génnee preuve yow fan nga jàkkaarloo bi ak papam bay jël bakkanam. Ndella Madior mii, yow liñ la bàyyee dafa yomb torop. Lii nekkatul kaawu Nogay, lii suñu kaala.
Remus, man la Poupette.
Waaw.
Waa léegi ñëwal taal live, comme man lii laa doon xaar, Nogaye Kara génn laa doon xaar. Léegi Remus, yow wàccal nga ñëw taal live, ma ñëw leeral. Am na ay vidéo yoo xam ne 2024 la, ma wax la lépp problème bi fu mu xewee, bu lu mu demee. Nogaye Kara du ci dara. Léegi wàccal nga taal live, ma ñëw leeral. Léegi lii laa doon xaar. Ndax samay conseil ñoo ne ma tant que Nogaye Kara génnul bu ci wax. Léegi comme que Nogaye Kara def na sotti, léegi ñëwal taal live, ma ñëw.
Maa ngi ñëw.
Waaw, ñëwal, maa ngi
ñëw. Léegi Nogay, fayal live bi, yow delloo njukkal rek, sa liggéey du fi yàqu parce que ñëpp xam nañ ne doo reykatu nit. Luñ lay traité, liñ lay waxal dara du si dëgg. Jarul sax ngay ñëw fii parce que maire bi li mu bëgg que moom amul lu mu dundalee. Yow boo demee bay créer ay centre pour bébé naan da ngay ubbi pouponnière, nga war a mën a am financement, am loo dundalee xale yi ak si condition bu baax boo xam ne da nga leen koy teg. Yow yoroo condition bu baax, xale yi tëdduñu fu baax, ñi lay liggéeyal matuñu, mënoo gérer xale yi, mënoo gérer plus de 100 bébé yuy doogu juddu, te nga xam ne bébé yooyu dañuy soxla yoo xam ne yow mënoo koo lijjanti. Nga woo Nogay, Nogay filmer la, nga naan ay partie bii nga waroon filmer. Ah, da nga bëgg ñu filmer la partie bi correct sa kër, mais partie bi nga xam ne loolu c'est ay xale waruñu fa mën a fanaan ba di fa nekk, yow bëggoo ñu génnee partie boobu noonu. Luy loolu nga tourné cas bi bëgg ko ne que moom moo rey sa papa. Bu dee moo rey sa papa dina leer. Nogay, fayal lii, dinaa message tuuti, dinaa ko wax la nax la nax lan lay def. Dëkk bi dafa am yoon, kenn du accuser kenn si ay duul. Fayal sa live te nga noppal sa bopp.
Baax na.
Sama gaay.
Jox ay xale ñuy joxe xaalis. Loolu ku ko bëgg a weddi, demal nga déglu ji apprenti am la xaw ma mooy employé am bi defoon interview, waxoon na lu mel noonu. Am na ñoo xam ne dañ faa bàyyi seen doom ba pare dik dem regretté, retourné waat ñëw bëgg a jël seen doom, mu ne leen seen doom joxe naa ko adoption. Ndella Madior ñii li mu nekk def ko ci ba gis nga lii Sénégal kese nga ko ñeme, ñu la ciy baax. Gis nga lii, boo génnoon bitim réew, waxuma la xale dee de, mais nga créer pouponnière bu illégal rek, ci kaso bi ngay dee. Amuloo benn këyit, nga ubbi pouponnière di jël ay xale. Yow xaaroo ñu ñëw dénk si la doom, yow yaay dem fekk ji ay xale yu nekk université wala xale yoo xam ne si dañ leen a ëmbal ci àll ba, nga jël leen yóbbu leen ci kër, téye leen fa ba ñu accouché. Bu yaay bu leen yaay, am na ñoo xam ne si xamuñu nu mu demee de. Kii xaarul woon nit ñi di am doom di indi seen doom. Da ngay ëmb ne buggoo say bokk xam ko, nga nekk université wala nga nekk feneen, mu ñëw mu dëkkal la, di la yóbbu
Xale yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, jël leen.
Di la toppatoo, di la toppatoo, di la toppatoo ba nga accouché. Mu ne la
Pouponnière dina mel nii, pouponnière dina mel nii, ay matelas ci suuf.
Yaakaar naa
Pouponnière dina mel nii.
Xaaral may ñu avocat, xaaral may ñu.
Pouponnière dina mel nii, xaaral.
Pouponnière bi.
Xaaral, ana nga?
Wala ñu feebar si sa biir néeg nga leen nëbb.
Pouponnière dina mel nii.
Nga solale ba mu baax ak ay yére bees tàq te doole sax soxlaa sang ñu kii. Douche baa ngi nii, ay yére xale yoo xamante ni ñun ñoo ciy jàpp di ko fóot, nga dàq fóotkat yëpp. Yére yi ça fait plus de 2 mois ñu ngi fi. Gis ngeen furi tilim, ndox mu tilim dal. Douche baa ngi nii, année hygiénique nga ne pouponnière nga yor. Fii yëpp ay mbóot la woon. Wallahi hazim, mën naa ci am ay témoin. Démb lañ koy doogay defar, rey nañ ci ay mbóot yu bëri. Nelaw tranquille ak di commandé lu ay yaasa ginaar.
Xale yi mel ni ñu nekk Éthiopie.
Gis ngeen ko.
Waaw, xale yi mel ni ñu nekk Éthiopie, lekk ñu naanuñu. Yow Ndella Madior, rusoo jombo, yaay doomeraam, yaay lekkkatu nit, yaay mbaam xuux, sa paxu bakkan di ubbeeku yi. Bu ñu waxee rek nga firi sa paxu bakkan yi di nappay jaay. Yow sacrifice nga doon def doomu jàmbur yi, parce que nit nan lay ëmbee 6 mois, 7 mois, nga récupérer ko, dugal ko foofu noonu, mu lay toggal ak di la gardeel ay xale. Bu wasinee nga récupérer xale bi, dàq ko si xaj, ne ko demal sa yoon, doom bi laa soxla. Pour lan la? Nit ñëw ne day récupérer waat doomam, nga ne du récupérer doomam. Xas nga ko joxe ba pare, du ko récupérer, sinon na la jox 3 millions. Yow xale yi da nga leen dundalee 3 millions. Kii ñu wane fii nii, kii mel ni ku jóge Éthiopie, xale bii da nga ko dundalee 3 millions ba ñu war laa fay 3 millions. Yow Ndella Madior, koo yab? Yow kan nga yab la ñu bëgg a xam. Yow liñ la may dafa ëpp ba ngay génn fii di prononcer, di bandi bandi la suñu kaw, di ñu jaay ay jikko gangster. Dañuy kii, est-ce que duñu commencer tàmbali saaga yi sax ak moom? Est-ce que duñu tàmbali saaga yi? Kii jarul négocier, ah, parce que kii bu génnee dañuy watal suñu cokk yi. Kii bu ñu négocier ak moom carrément, taalaatal vidéo yi. Mu ne lii mooy garderie, xaw ma garderie la, xaw ma pouponnière. Lii mooy pouponnière am bi. Yow xale yi nii nga leen di dundalee, lii lañ lay jox 3 millions. Xale yi, xale ay liir yu am 3 jours, une semaine, nga leen di lalal ay matelas ci suuf. Ñii nga dugal leen ci ay baignoire, xaw ma ci lan nga leen dugal noonu. Te carrément andi vidéo bi nga sumb say fóot. Yaay xaj, yaay imbécile. Pourtant sa doomu puune boobu noonu defaraloo ko nii de. Puune boobu nga yor, sa doomu puune boobu noonu ngay doxantoo, pourtant ay yërewam jaxase woo ko nii de. Dëkkul fu salte nii de, tëddul fu tilimee nii de. Yow boo xamee ne mënoo engagé liir yi yëpp, loo koy jëlee engagement? Te ay vrai pouponnière nekk fi, ay sœur di ko gérer, ay vrai pouponnière ñu ngi fi, ay sœur di ko gérer, te bal tàkkul, musuñu leen dégg ci ay problème. Yow amoo, mënoo, te doo rus, doo jomb, nga jël xale yi, récupérer leen, rey ci sept doom, sept liir nga rey, sept, te xam naa ne ëpp na sept, parce que yow nekk meurtrier weesuwul
Yi mu jaay yi mu ak yi mu jaay tubaab bi bu ko fàtte yi mu jaay.
Nga gas ci sa biir kër googu noonu, nga suul fa ay xale, nga jël ay jànk loo xam ne sa responsabilité la. Ana jànk boo xam ne dafa war a togg wala koo xam ne dafa war a garder, nga koy digleel demal hôpital nga yóbbu xale bi. Bu yóbbuwee xale bi hôpital, xale bi bu deewee ci hôpital bi, nga ne ko ci sa responsabilité la, yaa ko joxul meewu un an, meewu 6 mois nga ko jox, meewu 3 mois nga ko jox, jaxase affaire yi. Yow daal, yow yaa set, yow defoo dara, te yow yaay responsable. Yow jamais nga engagé wu jël say responsabilité. Ndella Madior, pour une fois de ta vie, jëlal say propre responsabilité. Loolooy wax ji, jëlal say responsabilité, arrêté di jël affaire yi di ko wekk nit yi. Ku nekk nga bugg ko xool ko muy naan je nage, tu nages, il nage. Dañuy nage sa dëjëw ndey de, ñuy toj sa cott ndey de. Nga génn jeel naan da nga kata ndeyam, dégradé sa bopp bi di jaay ko këls ga. Ñoo la gën a nekk ndey këls de, ñoo la gën a bandi.
Li ngay jaay dañuy jënd data ndeyam, ñoo la gën a yegg.
Déekatu film nigérien mooy ñu gàtt ñooñu, kooku rek lay nurool.
Bu dee xew ñoo la dàq Dàq laa mandi, ñoo la gën a nekk ay sulaar ñoo Sa baay bu deewee yaa ko
Bàyyam màggata màggata ko rey.
Rimus xoolal tubaab bi, Rimus xoolal tubaab bi.
gàccal.
Bàyyam ministre la, bàyyam ministre la woon jamonoy
Gàccal ko waaw. Xoolal xoolal du gis nga.
Rimus.
Balaa maa dee ñu jël doomu jàmbur yi naan Sonko 1, Sonko 2, Macky 2, Macky 3, Ousmane xaw ma lan, jël turu jàmbur.
Ak tubaab bi ñu adopté, ak tubaab bi ñu adopté.
Kii doomi xaraam la waaye.
Da doon jaay xale yi di. Da leen doon jaay.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ana xale yi?
Mën naa ci wax ay quelques kàddu.
Mën naa cee wax. Salaamaaleykum, man damay wàcc nii léegi.
Na ngeen def?
Ah déet,
Ça va?
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm, Sali.
Man de, xam nga li ma ci jaaxal, moom de daa génn sànq, maa ngi déglu live am, nee na day ubbiwaat beneen, dégg nga, boo amee autorisation lay wut.
Kii dañuy kattan ndeyam na tali leneen.
Man man j'étais choquée.
Bu bëggee xaalis na ko liggéey.
Man xam nga lan la moo ma jaaxal gi mu lu tax ñu bàyyi ko mu génn kaso? Man loolu mënuma ko comprendre. Ban Sénégal, ban justice moo am? Ban justice moo fa am? Nga rey ay xale ba pare, kii yàggul ca kaso ba mu génn, kii waru woon sax génn. Ba pare nag toog di menacer nit ñi, di wax lu ko neex. Ça veut dire que en fait dafa am ñu nekk ci ginnaawam, c'est ce que je me suis dit, parce que moom bu toogee bay wax, ça veut dire que am na fu mu ko teg, parce que kii warul woon wax, warul woon wax. Ngay menacer nit ñi di am looy wax te yow man à aucun moment Ndella Madior taxawul di excuser wu. Xam nga ni di nga def say jéya sax, nga taxaw nga xool sa at, yow nga xool li nga def ñaaw na, nga ne xaaral ma baalu ak li ma def ñaaw na, mais à aucun moment gisuma ci kanamam gi lu triste. Ba mu mag yow noonu ba saf ñëw jàkkaarloog nit ñi, kii dafa yabaate en fait. Léegi nee na day ut autorisation. Sànq dama dugg, man ma bëgg a dugg, man mënumaa dugg, ma ne kii est-ce que ça va moom, est-ce que wér na? Man loolu laay wax, est-ce que wér na? Man loolu sama, est-ce que moom, est-ce que ça va, est-ce que wér na ak autorité koy bàyyi?
Ah, nee na day tijjiwaat beneen crèche.
Waaw, moo ko wax, ma koy dégg, ma dem commenter foofu, ma ne kii est-ce que ça va?
Te koo xam ne loolu moo tax ñu jàpp ko ba tëj ko.
Ak ma ñàkk sama ndey sama baay sama baay bi ma ñàkk.
Mu génn ne da koy day Encore beneen.
Léegi laa ko déglu ma koy wax, mu ne moom day demander autorisation, xaw ma lan la ko expliquer sa autorisation yooyu, comme ça mu am ñu autoriser ko mu ubbi, bu boobaa dina ubbi waat. Te yaa ngi rey ay xale. Te nga waroon a toog
Te rey na plus de sept xale.
Plus de 20 ans, kii waroon na ko tëdd mu génn sax. Te man li ma ci met, da ngaa am doom, yow nan ngay seetaane ay xale di dee, nga leen di xool te ngay encaisser xaalis, ngay encaisser xaalis. Ah, man daal damaa jombi, man damaa jombi. Kii de ku ko autorisé waat mu ubbi waat, waxuma la ak ay rey xale rek, ak tubaab yi nga xam ne dañuy yóbbu, parce que affaire yi amul ay papier yu leer. Tubaab yi bu ñu def da leen koy jaay, bu ñu leen ko jaay, bu ñu leen indee Europe, kenn xamul lu ñuy def xale yi, kenn xamul lan la ñuy def xale yi. Ay pédophilie yaa ngi fi, dañuy adopté ay xale ba pare yóbbu leen, bu ñu màggee ñuy tëdd ak ñu lu nekk lu nekk xam, parce que amul benn suivi. Moom yoonam nekku ci, moom na encaissé rek, kii tuddee naa ko kii, kii tuddee naa ko kii. Yow nga def li ngay def ba pare, nga génn nga taxaw nag naan Nogay Kara, Nogay Kara, Nogay Kara. Kii nañ
Te li si garaaw mooy du tuddee baadoola ah.
Bah, parce que il sait ce qui elle sait très bien ce qu'elle fait.
Kon business lay def xale yi, day jël xale yi di si business.
Business
pour propre intérêt wam.
Parce que xale mun naa am na ñoo xam dañuy ëmb, ndeysaan, ñu ëmbal leen, ñu ëmbal leen, ñu ñëw mu récupérer leen, dañuy désespéré tellement, dañuy ñëw bu ñu liiwee ñu ne xaaral autant comme ça dinañ nekk. Peut-être dañuy bàyyi seen doom ñu réccuwaat, ndeysaan, ñu ne man de sama doom xaaral, parce que doom doom rek la. Nga ñëw mu ne la ça y est. Non, kii lim na ñi yéeg ba pare. Xam nga monde à l'envers weesuwul. Yow kii yéeg sànq, ndeysaan, xaw ma nu mu tudd, Anita la tudd xaw, moo ngi tiit bay bëgg a dee. Lan lay tiit? Moom warul tiit en fait, parce que deful dara, deful dara. C'est le monde à l'envers. Moom ñi war a tiit tiituñu, mu ngi taxaw ci kanam di wax ak nit ñi. Léegi yow mi nekkoon foofu doon liggéey ngir Yàlla di ko jàppale, yow yaay tiit. Ñan ñoo ko war a menacer? Waruñu ko menacer. Bu menace la am kay, Ndella Madior mi lañu war a menacer, ñaf ndayam ci delloo ko ci kaso bi. Ah, doy na waar, man damaa jombi, maa ngi wàcc, nekk leen ci jàmm.
Maaleykum Ribou.
Merci beaucoup lii waa.
Naa fi.
Waa, ñëwal.
Allo Ribous. Ma damay wàcc.
Lii xaaral kii ñëw, après nga ñëw. Leena, ñëwal.
Ah, Ribous.
Waa, ñëwal, ça va.
Problème bi de, Ndella Madior, man fan laa ko jàppee di ko kii bi di ko suivre, parce que man au début initiative bi dama ko trouvé woon tellement tellement intéressante. Facebook la daan jël.
Chaque jour mu tuddee na Bijou Ngoné, Bijou Ngoné ñëw fa andi fa teraanga bu bari. Wally Seck tuddee na ko, tuddee na fa Wally Seck bébé. Wally Seck indi na fa teraanga. Ministre Macky Sall yi à l'époque ñëpp la doon tuddee, ñoom Mame Boye Diao ak ñoom Amadou Ba, ñëpp la doon tuddee. Lu mu doon def, day bàyyi ba ngoon, xale bi bu xamee ne diw moo ñu waaj a ñëw, mu jël benn xale bu rafet, sangu ko ba mu set, dem benn place boo xam ne dafa set, rafet na, normal na, mu dem accueillir la foofu noonu, di def genre ba pare, bu jëlee pare dugal ko Facebook, ñépp di ñëw di ko commenter, di ko jox ay dons. C'est par la suite la benn bonne bu fa ñëwoon, nunu yi amoon na nunu bu fa ñëwoon, moom moo découvrir xale yi, gis ni xale yi si day la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, du ñu lekk, du ñu naan, déshydratation totale. Kooku moo commencé di wax, di wax, xaw ma Anita bii nag, parce que c'était une étudiante boo xam ne dafa amoon temps, moom tam Facebook la ko découvrir, mu gis ni Ndella Madior était en, dafa doon chercher ay employés, mu dem demande, def demande, ñu accepté ko. Mais boobu Ndella Madior këram bi ak bi nekk Semal, day jël goos ñu nekk ëmb, foofu la ñu nekkoon, ñu nekkoon en état, fa la ñu nekkoon. Këram bi ku accouché mu indi la ci biir këram bii nii bi nekk, xaw ma Sacré Cœur la, xaw ma, je sais plus. Foofu la jël, la doon jël xale yi di leen indi. Mais xoolal étage yi par niveau la, am na niveau yoo xam ne xale yi manqué de carence, manqué de fer, manqué, ñoom ñoo nekk xaw ban niveau. Léegi ganam yi normal yi bu ñu ñëwee ay deuxième la leen di yóbbu, foofu la xale yi normal yi nekk. Foofu moom da leen di sang, solo leen yële yu baax, bu ñu paree bu ganee ñibbee mu simbiwaat leen, def leen couche neen, bàyyi leen noonu. Parce que li problème bi depuis avant décembre bi, loolu dafa fekk problème bi commencé, mais avant décembre bi la doon wane vidéo yi, affaire yi éclaté, li dëpp rek noonu naan bi comment c'était possible, parce que place wu kër gi c'était tellement joli ba mënoo xam sax que lii.
Mais nga ne yow nit yi bu ñu ñibbiwee day simiwaat yëre xale yi, bàyyi leen couche neen.
Bàyyi leen couche neen, parce que autorités yi doon ñëw ci biir kër gi, même ñoom Youssou Ndour yëpp tuddee na leen doom, Youssou Ndour yëpp yónnee nañ fa ay bagage, ay xaalis. Business la doon def. C'est vrai que amoon na benn mère bu ñëwoon, c'est une mère boo xam ne dafa bàyyi woon doomam bi parce que dafa nekkoon situation, dañ ko ëmbal, xam naa affaire bi problème bi réglé woon, mu dellu soit pour jël xay doomam bi. Ndella Madior da ko ne pour ma jox la sa doom danga may jox 3 millions, sinon du ma la jox sama doom. Et c'était pareil, am na xale yoo xam ne ni dañ leen doon fay, dañ ko doon fay. Li kii di wax ni la dame là bu wàcc ni di laajte ba xam doonul deful trafic, elle faisait des trafics là, c'était sûr et certain, dafa doon def trafic ci xale yi. Ndella Madior ba pare dafa jël ñoo xam ne amuñu benn connaissance en matière de petite enfance, xamuñu dara. Moom mi dafa doon fen naan man médecin la. Dégg naa benn année la defee à l'école de médecine, mu ñëw bëgg a emmerder nit yi naan médecin la, damay jàng kii da xam naa je me connais bien en médecine, dugg na fi, day doon fen, xamul dara ci médecine. Mu pare ci loolu jël xale yi de tuddee na ku nekk. Bijou Ngoné amul teraanga bu mu ñëw je vois fii publication bi Facebook la ko dugal. Bijou Ngoné ñëw andi fa teraanga bu bari, ñoom Youssou Ndour, ñoom Wally Seck, ñëpp doon indi teraanga. Gouvernement Macky Sall li ñëpp ñu naan Sonko, tuddeewul Sonko parce que à l'époque dafa nekkoon en guerre avec Sonko, parce que soi-disant APR la bokk, Benno la bokk, bëggul nag Sonko, musul bëgg Sonko. Au début sax bañ ko jàppee pour kii nii, pour camoufler affaire yi, nee na waa Sonko ñoom ñoo koy atu kii nii, ñoo ko bëgg a andil problème pour affaire bi daal, parce que temps yooyu Sonko mooy ñaaw yaay, boo wax di Sonko rek politicien dañuy naan dëgg la. Après nag si la jógee ba nga xam ne affaire bi dem na ci demul, nekkatul ci politique, si la génnee ci naan waa Pastef ñoo ma bëgg a xeex, moo tax bu génnee ci loolu. Mais affaire yi ni tuddee na ku nekk ba yemul ci loolu. Simal boobu noonu chauffeur am bi kii ëpp na 10 xale yu mu rey, xale yi sax ba ci këram bi sax, ci biir këram da leen doon suul, chauffeur am bi moo doon suul xale yi ci biir këram bi la doon suul. Même kii gendarmerie ba mu ñëwee fekk na xale yi ci biir këram. Tuddee na waa Pape Cheikh Diallo, ñëpp la tuddee. Pape Cheikh Diallo añ na fa teraanga bu bari sax, ñëpp la tuddee. Mais bu daan dugal Facebook munoo ko, des fois muy naan man du ma fóotee machine à laver, machine loxo lay fóotee, loxo moo ëpp kii ni day toog di fóot, fóotul, fekk fóotul, day vidéo boppam. Bu gisee muy ñëw naan day jox xale yi biberon, joxul tous xale yi, day fekk. Maa Ndella Madior lu ko génn parce que lu mu def nii, lii réquisition criminelle à perpétuité la, lii assassinat la doon def, lii infanticide, lii assassinat lañ ko jëlee léegi xale même.
Rimus, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mën nga ma envoyé sa numéro PV, ma yónnee la vidéo yi xale yi, le souffrance ils sont souffrir avant et tout ça.
Ñëwal, ñëwal, tegal, tegal.
Non, su ma ko tegee sa compte bi day tëj, bàyyi yow ma yónnee la ko.
Nan lay tëddee?
Waaw, sama numéro 77 la. 560 93 70. 77 560 93 70. 560 93 70. 560 93 70. 560.
Xaaral ma bindal la sama numéro bi.
Kon xaaral ma ne jël téléphone.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Lala, da nga pare wala? Mën nga
Kii nii nu mu tudd sax Drimouche, lii nii bu mu yem fii nii, parce que Ndella Madior dafa rey ay xale yu bari grâce Macky ak Diomaye Sonko bi xam ne nekkul ci dara ci lijjanti lu dëkk bi di demee moo ko génnee, parce que instant yi moom ci politique bi métti la nekk. Lii bu mu yem fii, parce que instant yi ni bouc émissaire la bëggoon, maillon faible la doon wut, fan mu dem laal Nogaye Kara, mais lii waru fee yem, parce que lii nii dafa nekk koo xam ne dafa rey ay xale, ay bakkan ñoo ci dee. Ndella Madior moo gën a bon.
Sama numéro mi ngi noonu, sa modérateur bi.
Moo gën a bon waa góor jigéen yi ñuy jàpp, parce que moom assassinat la def, te ba pare réquisition kii criminel la, perpétuité lañ ko war a tëj. Benn xale bu ne mu boole ko ci, boole ci 10 xale, kii na xanaa 100 ans lañ ko war a tëj. Mu génn, amul, toogul place am, ne day génn di wax. Lii bu mu fi yem, bu mu fi yem, nañ ci wax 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 ba procureur jël si waat ko, parce que là ça devient trop là, parce que Ndella Madior mënuñoo def lii ba pare génn gën ñoo gré la bi mënul nekk. Merci beaucoup, maa ngi leen di remercier.
Poupette, yónnee naa la numéro bi.
Voilà.
Merci beaucoup. Lii ñu ngi si jàmm bu baax.
Ça va, maa ngi
Mais su fekkee mën nañ am nunu yi doon liggéeyee foofu, wala jànk yi daan togg, wala ñi daan fóot, parce que ku nekk ak li nga doon di def, dafa am ñoo xam ne ay nunu lañ woon, mooy ñi doon garder xale yi, am ñoo xam ne ñoo daan togg, am ñoo xam ne ñoo daan fóot ak nettoyer foofu. Bu fekkee yéen a ngi dund ba tey.
Ma yónnee la vidéo xale yi.
Yónnee naa la sama numéro, bu fekkee yéen a ngi fii.
Ma wàcc.
Waaw, bu fekkee yéen a ngi dund ba tey, yéen a ngi fii, yéeg leen ngeen témoigner. Bu dee am ngeen ay preuve, ngeen jox ñu tamit. Comme Ndella Madior nii la ko bëgg a géemee keñ, nañ ko si fekk si. Yow ngay reykatu nit, dénoncé wu ñu la, ñu bàyyi la nga génn, dara yëngatuwul, kenn waxul si yow, nga bëgg a ñoo amerde. Aca na neex li ñëwal.
Waaw, dama doon nuyu ñëpp en fait, di wax ne Ndella Madior jarul muy napp kenn, parce que Ndella Madior en fait gënu fi jàng kenn. Bu fekkee des études, ñun ñoo ko dàq jàng 10 000 yoon. Ñun ba ñuy jàng, moom jàng dafay nappe. En fait, les responsabilités, Rimouche, doivent être situées, parce que pouponnière, à ma grande connaissance, balaa nga koy tijji dafay fekk nga am ay papiers yooyu soxla, parce que yow mënoo liggéey maçon ne yow maçon nga ba pare bëgg a tijji poissonnerie, àndul. Yow Madior, Ndella Madior, ban compétence la am pour war a mën a tijji pouponnière? Qu'on se dise la vérité. Et puis pouponnière boo koy tijji, xanaa di nga andi ñoo xam ne sax il maîtrise, dinañ maîtriser xale, di nga andi nutritionniste, di nga andi médecin, dafa war a am accompagnement. Mais loolu yëpp amul. Donc responsabilité yi nañ ko situer ba pare, xool lan kan moo ko autorisé mu tijji pouponnière boobu. Autant pour moi, loolu nag j'en déduis que ni suñu dëkk musul am loi, musul am loi, musul am sécurité. Sénégal daal mooy dëkk boo xam ne dalay neex rek nga daal di jóg parce que tu es la fille de Madior Diouf, parce que tu es la fille de quelqu'un, parce que tu es la fille de quelqu'un, tijji lu la neex, amoo autorisation, jël ay nit dugal leen fa, jël ay xale lu sensible, des nouveau-nés ñoo xam ne dañu soxla màgg, dañu soxla war a nekk leen dans l'avenir, nga dugal leen fa, xëy taal sa ay caméra, taxaw naan tudde naa ko diw, tudde naa ko kële, état bi toog di seetaan te amul benn responsabilité. Mais on est dans un quel pays? Dans un pays de droit. Lu toll ni Sénégal, nga tijji fi lu toll ni pouponnière, amoo autorisation, amoo duul, taxaw tudde naa diw, tudde naa diw, nit ñi ñëw nga leen di raket, ñu lay jox seen xaalis, ah, ba mu neex la, nit ñi dénoncé, nga dugg prison, ñu ne déetawaay nga def fa lu dul 2 ans.
Je t'ai envoyé quelques éléments. Remous, xam naa sa yaram dina daw, te loolu soo ko tegee ci sa compte bi, sa compte bi dina tëj. Mais dama lay won vidéo yi, Nogaye Kara xamu ko sax, il le connaît même pas. Vidéo yi, c'est la personne qui travaillait là-bas qui m'a envoyé ça. Lépp man maa ko gardé. Regarde les souffrances des enfants, xoolal les souffrances des enfants.
Nee na sa lal bu mu fi tëdd. Bàyyi.
Wala man du numéro bi laa enregistré.
Waa, xaaral ma xool ko, Poupette.
Gis nga sama message bi, man la, yow la.
Xaaral ma xool.
Waaye juumuma.
Doo ma yoon waa, yow la, gis naa.
Alhamdulilah, léegi kon je sais, j'ai confiance. Léegi may ma ma yónnee la beneen yuuxoo koo de.
Wuy sama ndey.
Rimus, yuuxoo koo de. Am na boo xam ne su ma la ko yónnee.
Nañu xoolaat Ndella Madior, le pourquoi mu génn. Et puis c'est pas la première fois ñuy dégg Ndella dans des affaires louches. Tout le temps nit ñi dañ fi daan génn ay bonam naan fayuma fe, xeex ak na fi ay sëriñ, def na fi façon bu ne. Elle a toujours été victime. Elle a toujours été comme ça. Ndella Madior, elle a toujours été comme ça. Ñaata nit ñoo fi génn taxa wax waxu Ndella Madior su génnaatee?
Rimus, maa ngi koy yónnee yeneen éléments yi.
Mais Poupette, lii baal ma Poupette, xale yi, xale bi taat yi dafa booy wala dañ koo jongal mu nekk liir wala nan la fa demee nii? Pourquoi taatu xale yi xonk?
Je vais gâter ton cœur. L'enfant là, il est malheureusement décédé à cause de douleur. Je suis désolée.
Wuy sama ndey.
Bëgguma yàq sa xol.
Oh.
Bëgguma lu la naqari, mais maa ngi lay tuubal bu baax. Maa ngi lay yaa ma laaj, mais maa ngi lay tuubal bu baax. Te dinaa la yónnee yeneen yoo xam ne damay ragal yow nga fay sa live bi léegi. Te dinaa la ko yónnee léegi. Incha Allah, ci kàttanu suñu borom.
TikTok du nangu teg ay taat.
Non, ça c'est interdit. Soo
TikTok du ko nangu, day tëbal live bi. Xale bi taat yi dafa
Bu ma ko yónnee nag, ñi nga xam ne sa waa team bi nga xam ne ils sont proches de toi.
Ku
Mais sa waa team bi yor sa numéro, sa waa team bi yor sa numéro, yónnee leen ko. Mooy ñi nga xam ne ils sont avec toi tous les jours.
Nga ne xale bi dafa décédé.
Waaw, léegi sa waa kër yi nga, sa waa team bi, yow ñi nga xam ne am nañ sa numéro, am mun nga leen koo yónnee. Je te autorise.
Ko yónnee.
Waaw, je te autorisé. Waaw, léegi maa ngi la yónnee yeneen yi, may ma ma transféré vidéo yi ici, j'arrive tout de suite.
Rimouche, bu ko
Ndella Madior mi amul xol ah.
Bu ko teg ci live bi, da nga koy poster ci sa compte comme ça, sinon.
Mënuma ko posté ci sama compte TikTok, du nangu génne ay taat.
Waaw, faut pas le mettre parce que les infanticide la, c'est très grave.
Ba pare xale bi nee nañ décédé na.
Non, affaire bi sax moo warul yem fii. Ñun ñëpp dañu war a def plainte De l'UNICEF.
Kii warul tëdd 2 ans. Benn xale rek boo ko reyee. Benn xale da nga war a tëdd. Massa malaax ay xale yu bëri.
Au niveau de
Ndella Madior mënul rey plus de 10 xale, plus de 20 xale. Waaw.
Rimouche, nañ def plainte collective au niveau de l'UNICEF, ñu daal di ko fa yóbbu, mu am suivi, parce que lii c'est pas normal. Kii ay xale yu bëri la rey, lii c'est pas normal. Lii du affaire bu ndaw. Ah, ma quand je vois sax les gens di reetaan di lii, je suis écœurée, parce que du lu ndaw. Ay doomu jàmbur la ñu rey ba pare, responsabilité yi ñu situé leen. Elle est très méchante. Yaay xale yi ñu leen fa daan yóbbu ak ñi fa daan liggéey ak ñi daan suul, ñooñu ñëpp dañ leen war a andi, ñu ouvrir encore beneen enquête, parce que enquête bi, je pense que ça a été bafoué, ça n'a pas été bien fait, parce que yow munoo rey plus de sept enfants, nga toog 2 ans génn. Yow nga war a génn, sénégalais yi fàtte la, nga war a dem baalu ji sa ay bàkkaar, nga ñëw toog fii foutaise di menacer les gens. Au nom de quoi? Kan ngay menacer ak yow kan nga war a menacer alors que tu dois fermer ta gueule? Nit ñi waxuñu, yow ngay wax. À plus forte raison nga ne yow da ngay menacer Nogaye Kara. Au nom de quoi? En guise de quoi? Elle t'a fait quoi? Parce que da nga ko xool mu néew doole, nga bëgg ko accuser bu la. Qu'est-ce qui se passe? Et puis yow, tu es là, tu fais ta loi seule, di menacer nit ñi, di leen yóbbu, ñu leen di poursuivre. Au nom de quoi, dans un pays de droit? Man ni c'est pas normal. Nañ def plainte collectif ñun ñëpp. UNICEF bu yaroo yaboo sax mu dugg ci, parce que affaire xale la, dafa sensible. Amul kenn ku mu fi menacer. Elle ne représente rien du tout. Jàngul, gënu fee jàng nit ñi, gënul xam loi. Bu fekkee Sénégal am na loi, normalement lii dañu war a tijjiwaat enquête, affaire bi jaar yoon. Ñu doon suul ak chauffeur ak témoin oculaire ak yépp, ñu woo leen, ñu enquêtaat ko. Moom soo moytuwul, sa grosse gueule là, je pense que elle va encore retourner en prison, parce que kii dafay yabaate di menacer nit ñi. Yow nga def lu nu wéng, rey ay xale, ulee nga dem toog, ah, jéem a jaamu Yàlla, xool xale yi. Yow nooy ñaanee Yàlla ñu bàll ba bu ñu
Am na beneen bu ma la yónnee. Am na, amoon naa beneen vidéo boo xam ne xale bi doon sukuraat, mais loolu man ñemewuma ko, ma supprimer ko, mais musoon naa kaa wane ci TikTok bi. Ñëpp woon 2023.
Anamu xale bi muy sukuraat?
Non, boobu dama ko supprimer parce que ñemewuma ko.
Pas les paroles négatives entraver
Ñemewuma ko, moo tax ma supprimer ko. Mais ñi fekkee mais ñi fekkee woon démb xam ne am na xale bu doon sukuraat.
Xoolal xale yi ñu jeexee te ah nagay bii la.
Et de la patience.
Mais vidéo boobu dama ko supprimer parce que man ñemewuma ko.
Xoolal nu mu jëlee, xoolal nu mu dankaloowee xale yi.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ leen a def ci berceau, ay berceau.
jëlee xale yi dugal leen
Soo xoolee bàyyi
Cinq xale ci benn berceau, cinq xale.
Waaw, ci benn berceau Ñu mën ne ay xar.
Cinq xale.
Mooy li ma wax ci interview bi, li ma wax ci interview bi. Rému, su fekkee damay fen rek, témoin, seddal ma s'il te plaît. Dañ leen a dajale ci berceau bi, mooy vidéo ma la yéen, ñu mën ne ay xar, ñu mën ne ay xar. Moom laa wax ci interview bi. Mais am bi xale bi doon sukkuraatee, man sama xol nangu ko, parce que Je sais pas quoi, dama ko supprimer sama téléphone parce que xale bi da doon def nii, noonu la def ba sedd guyu, ma supprimer ko. Mais ñii am seede bi, am na ñoo xam ne yi gisoon nañ ko ci à l'époque, parce que ñii soog a ñëw xamuñu ko. Mais à l'époque yónnee woon naa leen ko, mais man dama ko supprimer parce que je ne supporte pas, je suis désolée, dama ko supprimer. Mais soo laajee Fernando dina la wax dëgg la, parce que fekkee na démb yónnee woon naa ko vidéo bi, xale bi muy sukkuraat noonu ba sedd guyu. Ñi doon liggéey foofu nañ ñëwaat témoin. Mooy xale boobu, yow mi doon liggéey foofu, su fekkee fekkoon na la fi, mooy xale boobu noonu te ñu téye woon ko ni mu naan ni naan ni ba sedd. Yow mi doon liggéey foofu da nga yëgoon fi léegi, yaa ngi tudd Astu Xoma. Su fekkee
Anita la, Anita.
Anita, ñëwal, su fekkee yaa ngi ci daal, yéegal nga témoignage bi. Su fekkee fekkoon na ci kër gi, mooy xale bi doon sukkuraat noonu ba gaañu.
Oh.
Yéegal nga confirmer ko Rimo, su fekkee yaa ngi ci
Ba pare xoolal xale yi, ñii mu sànni leen si matelas yi.
Voilà.
Ñii mu dugal leen fii. Ñii mu bàyyi leen ñuy raam ba nar a daanu. Mais Ndella Madior
Waaye yéen ñi doon bind nag naan Poupette buzz bëgg ci xew mi, maa ngi leen di ñaan tamit ngeen commenter, ndax namm naa leen torop. Yéen a ma fi bàyyi, namm naa leen, commentaire laa leen.
Man yow kii Rimouche, damay wàcc. Man daal li ma la doon ñaan mooy bu ñu bàyyi lii mu sedd, parce que Sénégal aussi mu riirandoo rek la ñu am. Dañuy kaas 2 jours, 3 jours après ñu defee dossier bi à l'oubliette, fàtte ko. Donc nañ leen def pétition, ñun ñëpp ñu signé. Bu ñu signé, UNICEF na si jot, incha Allah ñu topp cas bi te mu bàyyi menaces yi. Man loolu laa amoon si lu may wax. Merci Rimouche.
Salaamaaleykum Rimouche.
Merci beaucoup Li. Maaleykum salaam.
Damay rebondir ci li madame Ly wax léegi, mooy par rapport ak UNICEF bi, par rapport ak ñëpp signé nañ def pétition, ndax Rimouche, cas yi nga mës a am yëpp, bii moo ci gën a sérieux, ndax là on parle de 10 enfants ou plus, ay xale yu ñu dugal ci congélateur, ay xale yu ñu suul sans suul leen ci anam bu mu waree, ay xale yu ñu bàyyi ñu souffrir ba dee. Lii dafa grave. Bu fekkee nag suñu dëkk amul justice, ñun nañu def créer suñu justice bopp. Nañ def pétition bi, te ku koy def na fekk mu am plateforme bu am doole. Au moins xanaa suñu influenceurs yi ñuy wax, xanaa tey dinañ am njariñ. Nañu booloo nekk benn, ñu xeex lii, ndax Sénégal kat kumba am ndey kumba amul ndey bi dafa war a jeex, dafa war a jeex. Jub jubal jubanti bi ñu doon woote animu lii dafa metti, day jeexal xol. Booy gis vidéo yi da ngay jooy, surtout boo nekkee yaay. Lii dafa grave. Bu ñu bàyyi Rimouche, bul mës a bàyyi lii moom, Yàlla dina la fay ay yiw yu bëree bëri, yow ak sa ay moroom. Na ñëpp taal live ñu wax ci, bu ñu mënee marche ci mbedd bi sax nañ ko def, ndax kii criminel la, criminel bu mag a mag a mag. Bu nekkoon Amérique wala France day dee ci kaso bi. Lii dafa metti di dund ci dëkk boo xam ni boo amee bras long daal lu la neex def. Moom mooy kan? Mooy doomu kan? Mooy toog.
Accepté na ma.
Dafa grave du ak
Waaw, Mrs Thioune, da nga bokk si ñi doon garder xale yi?
Yàlla.
Ah, da nga bokk si ñi doon garder xale yi? Jël naa la keñ, Mrs Thioub. Mais soxna si, ñëwal.
Naa déedéet, man bokkuma ci de, damay déglu rek doom, damay déglu.
Non, kii laay wax, Mrs Thioub, yow yaa ne yéeg nga, yéeg nga. Tëjji sa micro wala xamoo nuñ koy tijjee? Tëjji sa micro. Mère bi nee na damay seetaan rek doom, dangay seetaan kay. Sa loxo moo laal demande bi. Léegi Poupette, est-ce que doo ñu eggale li nga doon di teg wala?
Allo Rimouche.
Waa Guèye.
Salaamaaleykum. Bu ma may tuuti rek ma laal, ma wax tuuti rek sama
Da nga bokk si ñi doon liggéeyee foofu?
Non, c'est que man affaire bi dès le début dama ko yàgg a topp, parce que affaire bi bu muy tijji pouponnière bi, affaire bu ma rafetlu woon ba dama ni woon sax damay engagé wu pour dem comme volontariat. Mais par la suite ba vidéo yi fuité, ñu bokk ci ñu jooy bay bëgg a dee, ci laa bokk. Ñu ngi noonu ak li fi am yëpp. Mais man li ma gën a jaaxal, ki ku fi def loolu yëpp, ku mel ne Ndella Madior def lu toll noonu, xëy ñu bàyyi la. Te man ni ñu ko bàyyee man moo ma gën a affecté, parce que dañ ko gracier ci 4 avril. Te loolu da ngay gis ni ba mu génnee rek dafa ni ku laal Jomaay, affaire bi dafa politique, da ciy rax. Kon moom dafa am ñu nekk ci ginnaawam, moo tax mu bëgg buzz, bëgg buzz, moo tax mu laal Nogaye Kara pour moom mu commencé am buzz, parce que dafa bëgg politique. Man affaire bi loolu laa ko gisee, da ko bëgg politique. Mais ni ngeen ko defee nii fi mu toll nii, engagé bii dama cee kontaan bu mu sedd, parce que lu ku def lu toll nii, yow ñu gracier la, Tey nga ñëwaat toog fi, moo tax li sulli woon yëpp nañ ko sulli. Macha Allah, Poupette, kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
Damay reer nii, soo ma mënee may 5 minutes rek ma reer ñëwaat. Man sama lekk bëriwul.
Waaw, d'accord Poupette, terminel reer.
mais Dama bëgg nga yéegal ku yéen ñi nga xam ne ngeen doon liggéey foofu rek, ngeen yéeg ngir jëmm Seydina Mouhamed, ngeen ñëw témoignage ma lii nii. Mooy xale bu ndaw bi biñ doon filmer noonu te mu doon kii sukuraat. Ngeen ñëw nga leeral ko parce que ngeen leeral ko Rimous, parce que man vidéo bi dama ko mujj supprimer parce que daf ma doon traumatiser sama bopp bi, ma dindi ko sama téléphone. Léegi loolu su fekkee yéen ñi fa doon liggéey mën ngeen a ñëw témoigner loolu ci Rimous, s'il vous plaît, ngeen def demande, Rimous jël leen, yéen ñi fa doon liggéey. Asi soo mënee yéegaat, ndax loolu war na la faa fekk. Mooy xale bi doon sukuraat noonu te mu doon def nii te ñu defaloon ko couche bi kese mais solul yére. Ñëwal témoignage ko Rimous, mooy ki doon kii. Loolu nag moo yëngal autorité yi. Vidéo boobu noonu moom moo yëngal autorité yi ba ñu dem kii descente foofu. Mooy xale bi doon sukuraat. Ndella, yaa ngi ci live bi di dégg. Nogaye Kara bàyyi ko, il est innocente. Rox, il est innocente. Soo amee looy wax, man mii ngay porter plainte niveau de ambassade. Man soo ma jëloon nga sama numéro, soo ma contacté dinaa la wax fay jaar, wala subaa man ma taal sama live, demal la ba gendarmerie porter la plainte. Man boo ci bëgg rek, amul benn problème, moo gën a gaaw.
Ok Poupette, maa ngi kii Anita boobu noonu, comme ça mu mën a ñëwaat. Bëgg a Touba wala Mayeba?
Salaamaaleykum.
Ah d'accord.
Maaleykum salaam. Mayeba, ñëwal.
Bëgg Touba la. Naka yite yi?
Waa Rimouche, maa ngi lay nuyu. Poupette, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
En fait moom déjà balaa muy wax ak askan wi, dafa dem, dafa war a dem raxasi bakkatam yooyu génn. Magum jëmm nga toog taal laay fii sa bakkan yi ba pare sa bakkate yi di génn. Respectel sénégalais yi déjà. Yow ça veut dire rek yow hygiène, yow amoo hygiène, yow amoo hygiène ba pare nga bëgg yor ay xale. Yow setoo ba pare nga bëgg yor ay xale. Yow kan nga war a menacer fii Sénégal, nit ñi di la xool? Yow yaay kan en fait? Man balaa may dee rek mu ni dama leen di porter plainte, damay dem ambassade, waaye dem jàkkaarloo ak suñu président yi, ñun lu suñu yoon ñun. Ah, nga taxaw fii di tëkku Nogaye Kara. Nogaye Kara, sa jooy nga war a bàyyi. Kii mënalu la tus, kii bu mënal du la mënaloon dara du dem tëddi kaso. Balaa may dee ngay ne ay samay xàmb ak samay lii. Yow yaay kan ak kan moo la fal? Mais il faut ñii, il faut ñu arrêté leen. Yow mënoo def lu ne weng ñu gracier la, Diomaye Faye baal la, nga génn ba pare di bandi bandi lu ci kaw nit ñi. Yow mais ñun dañ la faale. Hee, fii lu ñëw ci toile bi dañ koy traité par la force. Yow yaay kan ak ku la fal? Mais génn ci li nga nekk, nga dem nettoyer sa bakkan yi, wat sa coq coq bakkata yi moo gën ci yow. Nga taxaw fii nii di tëkku nit ñi, di jooyloo ay nit, di menacer ay nit ñi. Dégg naa am na ñu doon liggéey foofu mënatuñu dem liggéey, ngay menacer nit ñi. Kan moo la faale yow maire? Kii da ngeen kii dañ ko war a 72 heures, ku taal fay, ku taal fay pour mu en arrière. Yow yaay kan? Lii lan la nii? Yow ñu génnee la rek nga yor micro yi ak rajo yi ak sa costume bu ñaaw. Balaa may dee rek mu sol costume am jàkkaarloog nit ñi di bandi bandi lu gënoo fi bandi kenn, gënoo fi wuyu kenn. Fi ay xale yu ndaw ñoo fi dekk. Gis nga lu procureur mënul régler, ñun ñoo koy régler. Yow maire di nga reculer, di nga bàyyi Nogaye Kara. Lan la la def? Doo bàyyi jàmbur parce que Nogaye yorul, parce que Nogaye amul xaalis, parce que Nogaye moom daf, parce que Nogaye ci société bu gën a ndaw bi la bokk. Loolu moo tax nga koy tëj. Yow yaay kan ak ku la fan? Balaa may dee rek ngay làkk français di jaay que genre que tu es une intellectuelle ou quoi. On s'en fout. Lan la, lan la en fait? Yow nit ñi bàyyi la rek nga yor télé yi ak surtout internet ci boppam. Rimous ñoo ñu yàpp, surtout internet yi ñoo ñu yàpp, parce que ñoom ñoo ko may buzz, di ko invité mu rëyal kanamam bii, kanamam bii di mel ni mbaxalu ràcc. Nga taxaw fii toog fii sa costume yu yàgg, xanaa si sa baay nga ko donne. Balaa may dee muy ne ay papam dafa dee. Yow sa papa am na 100 et quelques années, Yàlla moo ko jël. Lan la? Yow fii ñaata nit ñoo fi deewle te ñu nekk kaso, seen baay yi dee, seen yaay yi dee. Yow tu es qui? Ak ku la wax yow yaa moom dëkk bi ba ngay taxaw di tëkku ay doomu jàmbur? Kii dafa yabaate te na nga dem nga raxasi ndey sa baqata yi moo gën. Rimouche, merci, maa ngi wàcc, nekk leen ci jàmm.
Merci Maëva. Bëgg Touba, ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum. Ziar naa leen bu wér a wér. Te bu fekkee ne moom lii ñu ko waxal def na ko, war naa tal leneen. Bi mu génnee dafa waroon dem jéggalu, baalu àq xale yi nga xamante ne sonnoon nañ fi, ndax ñëpp gisoon nañ vidéo bi. Waaye kantaan ak Nogaye Kara ma def nangam, ndax Nogaye Kara jëlul xale yi, man gisuma mu jël xale yi wane ko, dafa vidéo. Te bu doon lu baax lu mu vidéo, Kon moom day apprécier. Mais ndegam lim vidéo moo tax nit ñi xam. Kon dimbale na ay xale man ci ni ma ko gisee. Ndax man xaw ma Nogaye Kara, xaw ma Ndella Madior, xaw ma si kenn. Mais lépp ñun ñëpp ko gisandoo. Kon moom amul lenn lu muy wax Nogaye Kara. Ndax su fekkoon Nogaye Kara da ko sosal wala ñu dem fekk xale yi nekk en bonne forme, kon kenn du ko wax dara, kenn du ko téye. Gannaaw nag téye nañ la ba pare te gracier nañ la, génnee la. Yow talal sa bopp, jéggalu Yàlla, baalu àq sénégalais yi, baalu àq xale yi nga xam ne sonn nañ fa, nekk ci leneen. Waaye kanta nga nekk di attaqué keneen moom, loolu du yëfi dara, loolu du yëfi dara. Kenn man rafetlu ma ko, ndax moom waroon naa tal leneen, ndax xalaatal bi doomam bi doon bëgg moom mu génn. Noonu la xale yooyu ëllëg waroon am doom.
Soxna si, yow miy wax.
Mbàkke, Mbàkke.
Dama bëgg a leeral dara. Man bi ma avant vidéo Nogaye Kara yi génn, man maa njëkk a def sortie. Loolu tamit fa faaw ngeen leeral ko askan wi tamit pour nit ñi mën cee jot. Man maa yow dégg nga ci interview bi ba ma naan maa ngi bëggoon a contacter ki nga xam ne moo di Nogaye Kara pour ma jàppale leen. Man sama sortie moo jiitu et vidéo Nogaye Kara yi. Loolu wax leen ko Rimus bi leen ko ci commentaire su Rimus ñëwee, parce que loolu faaw mu leer aussi sénégalais.
Wax nga dëgg.
Waaw, leeral la loolu Rimus.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, wax nga dëgg, ndax loolu yëpp ba tey rek si jaamu Yàlla bokk, ndax fekk xale yu sonn, xale moominu Yàlla la, xale bu mënta wax. Yow benn xale rek boo ko yoree ni ngay sonne, yow nga yor ci xale yu bari ñuy sonn, ñuy jeex tàkk-tàkk. Te xale am na nu muy mel, bu doon yaayam ma ko téye du mel noonu. Mais ndegam loolu yëpp am na ci, te Yàlla am na ñoo xamante ne mu ngi leen téye ca kaso ba amul branlon bu leen génnee. Yow rek gracier nañ la, na nga may nit ñi jàmm, nekkaat ci leneen te jaar ci yoon bu baax bi. Waaye nekk fi détail moom baaxul moom. Ak di dem ñu lay jëy di la wax loo ngay wax di attaqué ay nit moom baaxul. Seen live bi am na sens trop trop. Nekk leen si jàmm, merci.
Bon, dafa amoon benn jigéen bu doon témoigner, mun ngeen ko déglu, déglu leen du muy wax.
Mu ne seen papa yaa ngi yow seen kaw, sangu nañ ba pare. Mu ne waaw, ma ne ko ok, waaw.
Da nga leen fekkoon ñu am luñ takk.
Yëkkati kàddu gi tuuti aussi, Bara.
Da nga fekkoon ñu am luñ takk.
Kaka yi day yi.
Ok.
Ngeen baal ma kàddu gi, waaw.
Ok.
Seen loxo yi daa am kaka, yooyu lañ doon mar. Seen couche yi dañoo faible, sew ba de telle sorte que couche yi dañ koy takk. Dinañ am ay un an, un an et demi noonu, dinañ rombal daal un an.
Waaw, soo mënee yokk sa voix dina ci baax trop. Gën a yokk voix bi tuuti, s'il vous plaît.
Lii lay dama sonn fan yëpp nelawoo ma.
Waaw, da nga ciy jàpp rek, merci.
Waaw, gis nga noonu may laab di teg, di laab di teg depuis ma dugg foofu midi tooguñu. Man déjà bi ma ñëwee tak man indi ma woon sax daal cara, ay coquette laa soloon.
Ok.
Ma sumbi daal coquette yi, gis bi may doxee nii, fu ma dox rek day takk comme genre ruy, fekk du ruy, ndekete loolu kaka la, ay kaka la.
Ok.
May foog ne ay tache ruy la noonu. Dama ñëw rek tak dem sumbi sama yére bi rek, dégager foofu bagage yi, ay siège yu fa nekkoon noonu yëpp, ma bale foofu ba mu set. Ndax bu maamu saal boobu gis naa tey suba mu wane saal bi noonu bu am carreau yu marron yi noonu. Ma bale foofu, fomp foofu yëpp, ñaari mu ñoom ñoo ngi solal ñeen. Bi ma pare, ma continue di laa bi teg midi ba 15 heures. Ma ne ñaari mu ñoo fa fekk ñooñu te ñun ñoo ñëw doon même jour bi. Ma ne leen xale yi kañ la ñuy lekk? Beneen femme enceinte ku ñu doon guidé mu ne ñu mu yëg, mu ne ñu xale dañu lekk léegi 15 heures. Imagine midi ba 15 heures.
Lekkuñu.
Lekkuñu. Nit booy wax da ngay wax rek te Yàlla tax. Léegi ma jox kenn contre ko initiative bu mu def ni ñëpp ko saluer. Mais yorewul ay xar, ay xale, ay mukk la yore, ay innocent la yore. Ay dégg may laab di teg, di laab di teg. Xale yi sax ndox bu sedd buy guy guy xamante ndox boobu su ma ko waxee sangu ko, man duma ko sangu, boobu laa leen doon laabee parce que amul woon sax gaz, benn gaz rek lañ fa chargé woon te gaz baa ngi noonu ci suuf. Man maa doon laajte loolu yëpp. Midi ba 15 heures tooguma. Yeneen nunu yi ñoo leen doon jox lekk, fekk bi ma laajte ñu añ, ñu indi leen añ, añ bi vermicelle la, vermicelle bu ñu baxal, ñaari bool yoo xamante ne comme genre boolu laa xam ne ngénte yi, ñu jox leen ko, ñu dugg di tooy. Man heure boobu nag joxuma leen ba tey lekk de, dama nekk di laab di teg, di laab di teg, di laab di teg.
C'est-à-dire yow ba nga demee ci matinal bi ba 15 heures yaa ngi laab xale yi.
Waaw, xale yi même kaka lañu am, kaka bu verte lañu am, kaka bi comme ndox waaye verte la, verte la, verte bu am odeur boo xamante ne c'est extraordinaire.
Yaa ngi dégg? Léegi am na benn mooy ñaari ci côté fenêtre yi noonu yu am nga dafa am mer, dafa am géej foog naa am na ñaari fenêtre yu ubbeeku noonu. Tey sax gis naa seen vidéo yu noonu bu nekk ci côté néeg bi noonu, ñaari matelas yooyu noonu. De ñooñu duñu ay bébé de, duñu ay nourrisson de, mais dinañ am un an, mais tellement comme ko nu ñu faible, duñu mën a sax yëngatu. Man depuis ma ñëw foofu ñooñu laala ko ma leen de, moom ñu nekk di dox noonu wala ñu nekk ci seen lal yooyu noonu. Ñooñu laa doon laal te ba tey laaluma woon ñee.
Ok.
Ñee bi ñu lekkee ba pare, fekk ñee sax ñi ma doon laal noonu te ñoom ñoo njëkk a lekk ba ma naan ba tey mu naan man beneen noonu mu ne ma ñee lekkuñu de, bu leen jaxasee.
Doo leen sang ndox bu sedd nga leen di sangoo, amul gaz, amul chaudière, amul dara. Yow nga tey nga toog tey fii nga ñuy wax ne yow tey pouponnière nga, xawma lan nga. Mais lii est-ce que lii nit la? Ñii ay nit leen. Man ku la génne sax lay laajte quoi, lu tax yow nga génn? Vraiment, lu tax ñu génne la? Parce que munoo jàpp ay xale yu ndaw, ay liir, toroxal leen, di leen sangoo ndox bu sedd guy. Yow nga xam ne même nu mu tuddati, jigéen ñi ñëw di liggéey nee nañ même ndox boobu sax ñoom duñ ko sangoo. Yow nga jël ndox boobu di ko laabee ay xale. Tey nga osé taxaw di wax ne waa nit ñi wa non, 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 kii dafa yebaate. Wax dëgg Yàlla, man en tant que père laay wax de. Man su may dégg lii, xolal, bugguma kenn def ko sama doom, sàkkantuma doomu jàmbur. Lii dafa metti de. Ay xale yu ndaw nga leen di sànni, di leen bazar bazar fële kële fële kële fële, laabu ñu leen, duñ leen toppatoo, duñ def dara, xale yi duñu lekk. Yow xale déjà xale su yeewoo suba teel sax war na lekk. Kii nee na depuis 10 heures la fa ñëw, 10 heures ba 15 heures, xaw ma 16 heures, xale yi lekkuñu. Yow tey mun nga taxaw tey ngay nekk fi di xaste ay nit. Yaa bon yow, luñ la def jig na.
Léegi Max, pare nga, may ma ma ñëw.
Ñëwal.
Ma wax ak président Joms.
Ñëwal. Putain, je suis triste wallah.
Ma ñëw si monsieur Diomaye, ñu gën ko xamee si Joms. Monsieur le président.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Waaw, damaa bëgg a wax bala ngaa yegg ci Jomaay moom laa jëm, ngay sàq mi sama lañ ci.
Bu ko xas nag, damay wax ak moom, le père de la nation. May ma ma wax ak moom si jekk ak teraanga.
Monsieur Bassirou Diomaye Faye, je me présente Riri. Je m'appelle Riri, pardon. Monsieur le président, foog naa bu ñu jëlee suñu carte jox la ko pour nga protéger ñu moo tax. Mais monsieur Diomaye, nan nga mën a gracier ab criminel, criminel boo xam ne ay xale yu innocent, ay xale yoo xam ne defuñu dara, demandé wuñu pour ñëw ci monde bii nii? Monsieur Diomaye, nan nga mën a libérer kii nga xam ne mooy Ndella Madior te mu rey xale yi nga xam ne yow xam nga li ci am doom? Parce que yàggul dara sa ñaareel bi wasin na ba nga fob liir boobu noonu. Monsieur Bassirou Diomaye Faye, ba nga am yëg-yëg xam li ci doom, ba nga am loo yëg ak sentiment bi nga xam ne jox nañ la xale boobu ba nga teg ko ci sa dënn bi, li nga sentir jour boobu noonu. Léegi monsieur Diomaye, nan lañ la mën a joxee ab liste ne la gracier rek nga boole ci Ndella Madior te nga xam ne dafa rey ay innocent, ay xale liir, ay liir, ay liiru une semaine, 2 mois, 3 mois de du benn benn xale la rey, mais plusieurs, plus de 10 gosses la rey, 10 bébés. Monsieur Bassirou Diomaye Faye, maire boobu nga gracier ba mu génn tey ñëw ci digg internet bi am audace. Xanaa sax boo bëggee koo xam ne dalay geeral wala dalay pousse ci politique bi, nga xool koo xam ne du criminel, nga xëcc ko ci sa wet. Mais Ndella Madior mii, lu dul yàq sa image du ko defar. Ndella Madior bii, lu dul xëcc la pour ñu lay yàq keteme du la ko defaral, parce que seen image sax dafa bokkul. Kii criminel la, reykatu nit. Mais nan nga mën a reyee plus de 10 xale, ñu lay tëj que 2 ans, 2 ans, 2 ans? Luy loolu?
Mu am audace nag, am fitu ñëw ne carrément moom saltige la. Moom nee na saltige la, kenn mënalu ko dara, di menacer ay nit yu ko deful dara. Pour quel droit Ndella Madior, elle se permet d'insulter les gens, monsieur le président? Parce que tey bu amee audace def loolu noonu, yow yaa ko libéré. Boo signéwul woon, Ndella Madior du génn. Te pourquoi Ndella Madior bi mu génnee, yow la njëkk a prononcé sa tur? Lan moo xew? Lan ngeen di nëbb? Lan ngeen di préparer? Te nee na dafa soxla attestation pour ñu signer ko ko, mu dem tëjjiwaat encore beneen crèche. Kon ça veut dire que kii servirul leçon si 2 ans yi nga xam ne tëj nañ ko ko. Non, ça l'a pas servi de leçon, pas du tout. Yow wàccal si suuf, bu leen jël kenn. Serviru ko leçon, parce que bu ko serviroon leçon, foog naa bu génnee dina tal leneen lu dul di menacer nit yi. Te Nogaye Kara, fompal say rongañ te nga dem jaagar jaagar ba biir police, yóbbul sa carte d'identité, dem ba police nga plainte Ndella Madior Diouf pour assassinat, da la traité de reykatu nit, porté ko plainte pour meurtre. Nee na yow yaa rey papam, te yow xamoo papam fu mu dëkk, gisoo papam, seenoo papam. Yàlla mooy reye, nit du reye. Nit bu reyee jamee nit, nit kooku dee, c'est que Yàlla dafa ne woon foofu ngay jaaree dee. Waaye nit koo gisul, nit koo séenul, nit koo nekkalul, mënoo koo rey. Kon reyoo papam, bu mu la accuser loo xam ne defoo ko. Encore, monsieur le président, ñun ñii la fal, ñun ñoo génnaat taxaw encore ne carrément li nga def tegoo ko ci yoon, parce que booy dem bay gracier, am na ñeneen ñu ko mérité, am na ñeneen ñoo xam ne gën nañ fa yàgg, am na ñeneen ñoo xam ne defuñu lu fi Ndella Madior mii def, te yaa ngi noonu bàyyi leen ñu nekk ci prison bi ba tey. Kon fii nii kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am. Histoire de kii am na tur, kii mën na ma andil mbooloo moo fi am. Te Ndella Madior mënu laa andil mbooloo. Te yow, monsieur le président, yaa toog fii ci digg internet bi nga ne carrément da ngay tere ñuy saaga ci internet bi, da ngay tere loolu. Comme da ngay tere loolu te ñun commencé guñu ci loolu, Ndella Madior boo ko bàyyiwee mu nekk ci biti ak ñun, dinañu xëcc pour ñuy saaga, parce que dafa nekk di ñu def ay menaces. Peuple bi la nekk di menacer, doomu réew mi la nekk di menacer. Te ku fi am panel di nga taal attaqué Ndella Madior, di nga ko attaqué. Man ku si mel ni man dinaa ko attaqué, dinaa ko saaga, li ngay tere dinaa ko def. Nag damay naan dëkk bi amul loi, lu waay neex def la. Bu ma saagawee du mujj fenn, saaga kese laa def, saaga du crime. Alors que crime mi ngi nii, rey ay xale. Munoo rey ay xale ba pare di génn di ëpp làmmiñ nit yi. Ndella Madior, doo fi rey plus de sept xale, jël xale yooyu noonu bëgg a jël responsabilité bu ko nunu yi, nunu yi takkewuñu, laalewuñu. Yow mii yaay responsable bi, yow mii tijji sa pouponnière te amoo moyen pour ubbi crèche, xaw ma Bamba Dewe, amoo moyen yi, mënoo leen lekkal, mënoo leen dundal, mënoo leen toppatoo, amoo matériel yi. Xoolal vidéo biñ ma envoyé, lal boo xam ne plus de cinq, seen lalu bébé yooyu noonu, plus de cinq bébé si biir. Yeneen bébé yi nga sàndil leen ay matelas si suuf, yeneen yi ñu nekk si canapé bi di dërëngu bay waaj a daanu, toj ay bopp liir. Liir yi ñu ngi mel ni ay liiru Éthiopie, lii mi ngi mel ni comme si du ay Sénégalais, ñu ngi mel ni ay Éthiopien. Monsieur le président, lii moo xew suñu biir dëkk. Monsieur le président, tooñ nga ñu ba ci kanamu Yàlla nag, amoo pour libérer reykatu nit bii di Ndella Madior Diouf. Ba pare, au lieu mu génn maye patt pataaral bi, bañ a def je suis là, génn naa, maa ngi nii, man la Ndella Madior, mu génn ak di nekk benn ànd ak autorité autoritaire boo xam ne réewande boo xam ne Ndella Madior di ñu wan ne que foutaise moo am si dëkk bi, lu ma neex def, kenn mën a lu ma dara, di wax ak arrogance, di ñu jaay que moom dafa capable, di ñu wan ne que moom criminel la, parce que mi ñuy wan ne que moom vrai criminel la. Criminel mooy rey nit ba pare ñëw taxaw di xool nit si bët, di ko wan ne li ma def dara safuma si kër, man duma responsable. Moom doomu puune wam boobu noonu Doomam boobu noonu buñ ko jëloon maltraité ko, rendi ko, foog naa du jëfee nii, parce que xam na li ci doom. Ndella Madior am na doom, kon yaay la. Boo munul toppatoo ay liir, bul engagé naan nañ la andil ay doom. Ba pare li ci gën a garaaw, nga jël xale yooyu noonu di ci business. Yow defoo te Yàlla tax, yow da ngay jouer, bëgg a defar sa image. Dégg naa da ngay jël benn xale, toppatoo ko, solal ko yëre, filmer, dem dugal Facebook pour nit yi di la andil xaalis, ngay dund ci ay xale yoo xam ne demandé wuñu pour ñëw ci monde bi. Ndella Madior, yow est-ce que ça va? Yow est-ce que wér nga? Est-ce que yow tout va bien? Wala bu fekkee yow da nga manqué ay vis, nga wax ñu ñu utal la vis yooyu, delloo la ko ci sa bopp bi. Lan mooy sa problème ak nit yi? Monsieur le président nag, ñun wax nañ, ñun xale waa TikTok bi, aleya bi wax nañ, te li ñu taxawee nii duñ ci daw coco, négocier wuñu, duñ ci daw coco. Da ngay choisir peuple bi ñi la fal wala benn criminel bi nga xam ne dala nar a yàqal. Nag fu ñu xëccee Ndella Madior, yow duñ la épargner, parce que tey bu mënee taxaw ubbi téléphone am, taal si Snap, xaw ma TikTok, jàkkaarloo ñun, yow yaa ko permettre loolu. Liberté bi mu am, yow yaa ko ko may. Boo ko gracier wul woon, du doon génn. Kon fu ñu xëccee photo kii di Ndella Madior, yow sa photo dañ koy teg à côté. Lu ñu wax Ndella Madior, yow di nga si déggaale ay bal. Nag duñ la épargner, day leer. Bu yeboo nag na ma ñëpp bàyyi, duma ko épargner, dama koy boole si xeex bi, parce que reykatu nit amul pour ñëw di am audace naan day menacer ay innocente. Nogay Kara lan la ko def? Nan la ko Nogay Kara def ba mu koy jël accusation yu rëy yii nii di ko teg ci kawam? Keneen ak keneen lan la ko def? May wax moom daal bëgg na jël ay dayam, xool kan la koy riij. Day yi doo ko riij kenn, say day la. Yaa moom day yi. Ndella Madior, yaa day digg Ndakaaru, yaa rey sa baay. Donc bu dee da ngay tëdd ba guddi bëgg a nelaw, mënoo nelaw, loolu da ngay dem ci sa xàmb baay yooyu nga digaale ko moom. Yaa rey sa baay nag, boo jëlul woon ay xale yu deful dara rey leen, loolu du doon traumatiser sa baay ba muy dee. Kon yow mii yaa sacrifier sa baay, yaa sacrifier ay doomu jàmbur, yaa jël ay doomu jàmbur jaay leen ay tubaab. Kenn xamul xale yooyu fan la ñuy mujj. Nañ leen waxante dëgg. Xale boo xam ne du wax allo nga ne allo, tubaab bi xamoo ko ci aadama ci awa, xamoo nag tubaab bi da koy dem jaay ji waat, xamoo nag tubaab bi day dem xëcc xol bi jaay ko fenn, xamoo nag tubaab bi lanax lanax lan lay def xale boobu noonu. Ci xale boo xam ne yaayam dala ko dénk, à tout moment war na mën a ñëw jël si ko, parce que foog naa ku la dénk doomam, bu demee ba xelam ñëwaat, bu ñëwee ne sama doom dama ko bëgg a récupérer, war nga mën a yëkkati xale boobu noonu ne ko am sa yaay. Luy problème bi? Waaye xale ñëw ne la dama bëgg a récupérer sama doom, réfléchir naa, réfléchiraat, mënuma dund sans sama doom, ngay teg ay charte naan carrément xale bi dama ko dundal 3 millions, soo ma joxee 3 millions. Kon yow defoo te Yàlla tax, business moo la tax a jug. Da ngay businessee xale yii, da ngay lekk xaalis ci xale yii. Yow génn nga jël sa numéro joxe waat di defaat ay rencontre ak yu kenn xamul, alors que loolu dañ la ko tere woon, bokk na si lu tax ñu jàpp la. Yow nag yaa ngi doogul laal laalaake. Ndella Madior, amatoo affaire ak Nogay Kara, sénégalais yi nga amal affaire nag ci ñu pompe leer, yaa ngi ñuy fatt te dafa tàng. Bu dee dafa am keneen ku bëgg a siif.
Li nga wax yëpp dëgg la, barke Rasulaay, parce que laax yi, laaf yi Ndella Madior Diouf sax saxu ko moom rek, dañ ko koo saxloo. Lii nii yëpp bu amee ya Jomaay mii la, Jomaay incompétent rek, tarul dara.
Mais Mimi, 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 maa ngi gis commentaire yuy naan non, kenn gracier wu ko, mais ku rey plus de Sept bébé, ku rey plus de sept bébé ñu tëj la 2 ans, mais nit daf fi rey benn nit kese tëdd lu ëpp 10 ans.
Mais lan moo ko génne?
Pourquoi Ndella Madior say rey plus de sept bébé ba ñu am ay preuve, ñëw ba biir pouponnière boobu fekk ñu suul fa ay bébé, ñu dem fi mu dëkk fekk mu suul fa ay bébé, kooku ñu koy tëj 2 ans kese? Xanaa bébé yooyu noonu duñu ay nit?
Ba pare bàyyi ko.
Xanaa bébé yooyu duñu ay nit? Sept bébé yuy dee noonu, xanaa duñu ay nit? Te bébé yi nee nañ dañoo manqué ndox. Seen yaram dafa manqué meew.
Maanaam lekk.
Naanuñu comme heure lekk normal. Xale day lekk chaque 3 heures, xaw ma 6 heures de temps, xale dafa war di lekk.
Remous, man la Poupette.
Affaire gracier boobu dama la fay leeralal. Ndella Madior kenn gracier wu ko. Dañ ko jox liberté provisoire. Liberté provisoire lañ ko jox. Bañ ko joxee liberté provisoire bi, après le procureur il a oublié de signer le dossier. Jour bi mu waree génn, génnul. Après nag ci lañ soog a yónnee dossier bi, parce que su ñu la joxee liberté provisoire, faaw ñu signé dossier bi, dem yóbbu ko camp pénal pour camp pénal xool dossier bi, tamponné, ñu soog laa bàyyi nga génn. Liberté provisoire la nekk, du kenn gracier ko.
Mais pourquoi muy am liberté si reykatu nit?
Non, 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 Rimous, su fekkee
Liberté pour lan? Liberté pour dem fan? Liberté pour ñëw defaat ay dégâts wala?
Vice
Liberté pour ñëw defaat ay dégâts. Parce que instant yi kii Dégâts la nekk di créer si dëkk bi.
Non, dañ ko def vice de procédure.
Non, liberté provisoire la nekk.
Mi ngi xool nu muy rayaatee yeneen, amaat yeneen victime, rey ay nit encore, ay bébé.
Moom li def nii sax Li muy def nii sax, elle n'a pas de droit. Li sortie yi muy def nii mi ngi koy gën a indil problème te xamu ko. Ndella Madior nee na, nee nga yow yaa ngi ci laaj bi di ñu déglu, mais yow Ndella Madior nee nga da ngaa jàng, nee nga am nga say diplôme, mais tu connais pas la loi. Parce que liberté provisoire soo ko amee, da nga am yu bëri yoo éviter di ko wax, parce que wax yi ngay génn di def, sortie yi ngay génn def ay accusation, mun na laa dugalaat te yaa ngi koy def. Liberté provisoire nga ne, kenn bàyyiw la, dañ la may liberté provisoire, te lépp loo defaat à tout moment mun nañ laa woowaat nga ñëwaat. Liberté provisoire la nekk, kenn ci gracier ko, kenn gracier ko.
Poupette, xam nga lan moo ma jaaxal? Nan ngay lekkee liberté provisoire ba pare nga toog di rëy laa?
Liberté provisoire la nekk. Ma leeral leen ko Yow soo fekkee xam nga lu waa leeralal gars yi ñuy seetaan Rimous lan mooy liberté provisoire.
Waaw, nan lay nekkee? Moom Liberté provisoire mooy dañ lay génn pour les condamnés, du defuñu ko condamné, kenn condamné mu ko. Ñu moom waru woon sax génn.
En attendant jugement bi quoi.
En attendant jugement.
Merci beaucoup.
moom waru woon génn, moom waru woon génn. Parce que dañu waxante dëgg, xoolal, dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne kumba am ndey, kumba amul ndey, parce que am na ñu bëri ñu nekk ci prison yi te defuñu dara.
Léegi xoolal. Non.
Ñoom lañ jàpp foofu.
Non, Max xaara.
Procureur bi moo juum.
Max xaara, s'il te plaît.
Am na ñu nekk, am na, ngeen baal ma. Billaay, Man boo gisee yow may yéeg ci ay live yi, yow am importance rek laay yéeg.
Max, waaw, ñëwal Sali.
Man du may yéeg ci ay live, bëriwul lu may yéeg ci ay live, mais lii dafa sujet bu sensible te dafa am solo. Te léegi jeunesse bi dañoo taxaw, jeunesse yi léegi ils sont éveillés, la jeunesse elle est vraiment éveillée et ça fait plaisir à voir, parce que léegi du ñu bàyyi dara, du ñu bàyyi dara. Avant des fois dañ naan réseaux sociaux baaxul, mais réseaux sociaux baax na si noo koy utiliser, parce que lii dafa am important. Liberté provisoire la warul woon am doo.